Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jataay ak juróom-ñeent ci jataayu tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir saar wi tudd alfiil, suratul fiili, muy saar woo xam ne Yàlla mi ngi ko tudde ñay, saaru ñay. Li tax ñu tudde ko saaru ñay nag mooy ci biir saar wi Yàlla da ciy nettali histoire boo xam ne xewoon na laata yonente bi sallallahu alayhi wasallam di gane àdduna, waaye muy histoire bu yéeme boo xam ne ñu baree bare ci arab yi jàppoon nañ ko lool, ñu bari xam ko lool, mu siiw lool. Waaye comme bi muy xew booba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ganeegul àdduna, moo tax bi mu ganee àdduna nag ba Yàlla yónni ko nag, Yàlla dëkk ko nettaliwaat. Fekk na sax yonente bi moom dégg na histoire bi xam ko, waaye Yàlla di ko nettaliwaat beneen yoon ngir bëgg mu gën cee waaroo, jullit yépp itam man cee waaroo. Histoire ñay yi ni mu demee mooy dafa am benn buur boo xam ne mi ngi nekkoon Yaman. Cosaanam moom buur booba dëgg-dëgg mooy Habasha, te mooy fi ñuy wax Éthiopie léegi, waaye nag dafa mujjoon nekk Yaman. Bi mu nekkee Yaman nag, gis ni arab yi fonke woon kaaba gi, daan fa ñëw di agsi ci kaaba gi, ñu bari itam di jóge ci ay dëkk di ñëw di commerce ci foofee ca kaaba ga, ndax ujaaji fay ñëw. Mu gis loolu ak ni ñuy màggale néegub Yàlla boobu di ko wormaal, ndax xam ngeen ne kaaba gi moo fi jiitu yonte bi ci bu yàgg, suñu maam Ibrahima moo ko def, moo ko tabaxoon ci ndigalul Yàlla. Arab yi nag yàgg di ko màggal ak di fa aj si ak di fa daje di fa jaay ak jënd. Buur boobu nag tuddoon Abraha te nekkoon foofee ca Yaman. Ba mu gisee loolu moom itam mu tabax benn église, benn kanisa, bëggoon nit ñi di fa ñëw itam di fa aj si, di fa jaamu si Yàlla comme nañuy demee Màkka di jaamu Yàlla, di aji ca Kaaba ga. Waaye ba loolu amee taxul mu gisu nit, mooy église boobu mu tabax gisu fa kenn wala boog bariwut. Teewul ba léegi nit ñi moom seen xol yi aju ca Kaaba ga ñu fay dem. Loolu tax nag ak keñaan ak soxor jàpp ko, mu ne daal lim gis ne mooy koy faj mooy mu dem màbbi Kaaba ga. Su ko màbbee ba Kaaba amatut, ña daan dem ca Kaaba ga ñëpp dinañ ñëw léegi di aj si ci kanisaam boobu mu tabax foofee ca Yaman. Ba benn bis nag mu ànd ak gaayam ak soldaaram ñu war ay ñay jóge Yaman ngir dem Màkka ngir màbbi Kaaba ga. Xew-xew boobu nag bi mu xewee ñuy dem ngir màbbi Kaaba ga, dafa am nu Yàlla jëflante ak ñoom. Moom nag lay nettali yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar wi. Mu tàmbalee saar wi ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Yow yonante bi, xanaa xam nga de, ndax gis nga nan la Yàlla jëflanteeg boroom ñay ya. Gis nga mu ne ko tara, gis nga, ndax xew-xew bi dafa siiwoon lool ci Màkka, siiw lool ci arab yi, ñëpp xam ko. Yonante bi sax xamoon na ko bu baax, ndax xew-xew ba mu xewee dafa rëy ba mujjoon na arab yi di ci jàpp seeni dat, naan nangam dama ngay xew ca jamono ya ñay ñëwee Màkk, wala nangam dama ngay xew ci jamono ya ñaye ñëwee Màkk ba ca déwén sax, wala ginnaaw atum ñaye ba ca ba nangami at ginnaaw ba la nangam xew. Nga xam ne mujjoon na daal lu baree bare ñu koy fixé ci xew-xew boobu, ndax rëy gum rëy ak marqué gum leen marqué. Yàlla nag di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alam tara, ndax gis nga, nga xam ne moom fekkoo ko, waaye xew-xew bi comme siiw na ba tasaaroo lool, dafa mel ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo fekk, ndax rëy gum rëy moo tax mu jëfandikoo tara, alam tara, xanaa gis nga de, wala boog ndax gisoo nan la Yàlla jëflanteeg asxaabul fiil bi asxaabil fiil, mais borom ñay. Mu andi beneen laaj, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ndax Yàlla deful seen pexe yooyee mu mujj naax saay, mujj nasax. Boobu mi ngi ko bëgg a wan na ko Yàlla mi nga xam ne moo aaroon Kaaba ga ba ay soldaar jógee bëgg koo màbb, te kenn jàmmalawul ak ñoom, kenn xeexut ak ñoom, amul kenn ku défendre Kaaba ga. Moom Yàlla mi nga xam ne mooy borom Kaaba ga jóg na aar ak Kaabaam. Kon nag Yàlla moomu aaroon Kaabaam, na sa xel dal te xam ne moo la yónni, yow itam lépp loo nar a gaar dina la aar moom Yàlla subhanahu wa taala. Na sa xel dal. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, xanaa Yàlla deful seen pexe yooyee mujj naax saay, nekk ñu nekk ñu perte, dañoon pexe dara joyu ci, dara amu ci.
Gis nga fii mu tudd kayit muy fexe, te kayit bu ko arab waxee mooy lu nit di fexe ci suuf te waxu ko kenn. Te Abraha moom bi muy màbbi Kaaba ga wax na ko ba ñëpp xam ko, ba ñëpp yëg ko, waaye kenn mënu ci dara. Waaye li tax Yàlla tudd ko kayit fii mel ne lu mu doon fexe ci suuf mooy ndax Abraha lam ëmboon ci xolam ci mbañeel ak ci kiñaan ñeel Kaaba gi ak arab yi moo ëppoon fuuf lim wane. Loolu moo tax Yàlla jëfandikoo baatu kayit. Mel na daal daa bëgg wax ne Abraha kat lam feeñal ci kaw nii sax ci ak mbañeel ak yàq, lam ëmb ci xolam ci soxor ak iñaan sax moo ko ëpp. Yàlla ne waaye pexe yooyu yépp nag def naa ko mu mujj naax saay. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ndax defuma seen pexe yooyu mu mujj nekk lu naax saay. Ab laaj la boo xam ne da koy laaj ngir bëgg confirmer na ko lii may wax mooy li am, mooy seen pexe ya mujjut jooy, seen pexe ya mujjut jooy. Mu teg ci wa arsala alayhim tayran ababil, ni leen Yàlla gàllankoore nag, ni leen Yàlla gàllankoore ba seen pexe joyut mooy Yàlla dafa yebal ay picc, picc yoo xam ne dañoo nekk ay mbooloo. Ababil su ko arab waxee dëgg-dëgg li muy tekk mooy sayu mat wu mag, waaye nag li tax ñu tudd ko fii picc yi mooy ndax picc ya maanaam bari guñ bari ba noppi rabbaloo ñoom ñëpp lëkkaloo ci ndigalul Yàlla ngir ñëw alak si ñooñu. Loolu moo tax Yàlla tudd ko ababil, nga xam dañoo mel ne aw say mat, ñoom picc yooyu jàppaloo. Yàlla dafa yónni ci ñoom ay picc ñu ñëw ngir alak leen. Nga gis Yàlla ni mu baree kàttan, la ma waxoon ci alquran ne wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, soldaar Yàlla yi kenn xamu ko ku dul moom, kenn xamul nuñ toll. Nga gis picc boo koy xool ak nim xeeboo ak nim ñàkke solo ak nim néewe doole, waaye Yàlla bi ab buur jógee ànd ak soldaaram waa Màkka ñépp tiit, Yàlla ay picc dong la yabal ñu jëflanteeg ñoom ba faat leen ba alag leen. Kon Yàlla yabal mbooloom ay picc ñu ñëw ngir alak ñooñu nga xam ñoo narat màbbu kaaba gi. Picc ba ñëwee nuñ def tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, picc yi dañ leen di sànni, dañoo ñëw ngir sànni ñooñee ay doj. Abraha ak ñoom àndaloon, picc yi dañoo jël ay doj ci ndigalul Yàlla ñëw di leen ko sànni. Borom xam-xam yi nee ñu picc bu nekk jël na ñetti xeer, ñaari tànk yi bu nekk mu def ci aw doj, gimiñ gi itam mu ŋànk ci aw doj, doj yoo xam ne doju diis la ba noppi nekk doj yu tàng jër, doj yoo xam ne Ibn Abbas nee na doj yooyee picc mi saa yuñ sànnee benn waay aw doj, doj wa dafay xolli deru yaramu kooka, dafay xolli deru yaramu kooka. Am na beneen borom xam-xam bu ñuy wax Ibn Juza, moom nee na xeer yooyee maanaam metti woon na ba nga xam ne saa yu am picc sànnee aw xeer ci boppu kenn, xeer ba day bënn baatam, bënn biiram, génn ci buntu suufam fi muy demee wanag. Muy am mbugal mu méttee métte boo xam ne kon Yàlla tegoon na ko ñoo ñi nga xam ne ñoo jógoon ngir mabbu kaabam googee te muy néegub Yàlla. Kon tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, picc yi dañoo ñëw di sànni ay xeer gaa yooyu nga xam ne ñoo doon jéem a toj kaaba gi. Sijjiil min sijjiil, sijjiil mooy ban bu woo koŋ ba nekk aw doj. Kon ay xeer yoo xam ne dafa jóge ci ban bu woo koŋ ba nekk aw doj, moom lañu Yàlla doon sànni. Am na ñu ne sijjiil itam foofu sawara lay tekki, moo doju daal doju yu jóge ci sijjiil. Fa jaalahum, ñu def leen, ma picc yi def gaa yooyu ka asfin makuul, ñu mujj mel ne xob woow nga xam ne borom tool bi dafa góob ab toolam ba am xob yu fa wadde, xob yooyee bu fa ak jur jaare nañ koy def, noonu la picc yee def gaa yooyu. Ka asfin makuul, asf mooy xob wu dagge ci am meññit ginnaaw buñ góobee ba noppi, ginnaaw buñ góobee ba noppi. Su ko defee léegi ngelaw li moo ñëw di ko puus muy naaw jëm wet gu ne, bu fa ak jur jaaree da ko Yàlla lekk. Yàlla ne picc yooyu bañ ñëwee dañoo alag gaa yooyu, fa jaalahum, ñu def leen ka asfin maakul, ñu mujj mel ne aw xob bu ne ci diggub àll boo xam ne ak jur dafa jaar. Xissa la boo xam ne xissa bu yéeme la, ndax Abraha ak soxor ak kiñaan moom moo taxoon mu jógoon ngir ne day màbbu ci kaaba googu. Bim ñëwee wax ko Abdul Muttalib ma nga xam ne boobu ci kilifa yi gën a mag ci kilifa yi Màkka yi la bokkoon, ñu wax ko ko mënu ci dara, waaye mu ne daal moom Yàlla daal mooy borom kaaba gi, te Yàlla mi moom kaaba gi moom Dina aaral boppam kaabaam gi. Ba noppi yabal ay ndaw moom Abu Abdul Muttalib ne leen na ngeen làqu fi wër kaaba gi, ngeen seetaan Abraha moom su ñëwee nan lay def ak nan la Yàlla jëflante ak moom. Waaye ñoom ñëpp ak ñoom àndaloon, picc yooyu ñu leen sànni ay doj ñu faatu. Moom Abraha daa mujj sax wàññeeku doon delluwaat di ñibbi ngir daw, waaye wax nañu bi muy dellu cëram yi moo doon dagg par benn di wadd, di dagg par benn di wadd ba muy àgg këram, wala sax laata muy àgg këram la faatu ci yoon wi. Kon noonu la ko Yàlla alage. Xew-xew boobu nag moom la Yàlla doon nettali yonte bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi mu ganee àdduna, ndax xew-xew bii ci at mi mu xewe, ci at moom la yonte bi sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna, muy amul fiil, atum ñay ya. Wax nañ ne sax bi xew-xew bi amee bañ teg ci weer ak 20 fan, maanaam 50 bis, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Mu doon xew-xew boo xam ne arab yi yéemu woon nañ ci lool, ba tax na sax ñu mujjoon di ci jàpp seeni dat, di wax naan nangam ma ngi xewoon ci atum ñay ya, nangam ma ngi xewoon ginnaaw atum ñay ya ci nangam, nangam mi ngi xewoon avant atum ñay ya ci nangami at. Muy loo xam ne kàttanu borom bi subhaanahu wa taala moo ci feeñ, muy wane ne Yàlla kenn du léewtoo ak moom, muy wane ne Yàlla képp kum aar di nga aaru. Moo tax moom Yàlla moo aar kaaba gi, fekk boobu kenn aaru ko, waaye moom Yàlla moo ne la sama néega damaa koy aar. Te itam am na leneen lu ma bëgg a wane, moo dina néeg bii kat am na ku muy waaj yónni koo xam ne bu ñëwee dina farataal ci yéen aj Màkka, ngeen di fi aj si. Comme nag loolu maa ngi koy préparé, kon du ma seetaan ñu koy màbb. Kon loolu lépp bokk ci kiimaan Yàlla ak laytaayal bi mu doon laytaayal yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci ak waaja feeñam nekk ku Yàlla yónni. Kon loolu la saar wi teg ci tënk bu gàtt. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.